أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المرسلين المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتشرف بخدمة دينه ودعوة إلى شريعته إلى يوم الدين. Yéen suñu mbokk yi ñuy suivre ci seen télévision Malikia TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu santee suñu borom subhanahu wa taala, julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin. Suñu borom subhanahu wa taala mi ñu mayaat ñu wér dellu siwaat ci seen émission Jigéen ak Jamono, ñu ngi koy sante suñu borom subhanahu wa taala. Di nuyu suñu kilifa diine yi, di ci jiital suñu xalifa Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal li nga xamante ni mooy semb bi mu semb di jumaay maamam jële, Yàlla na ko ca Yàlla gunge, jàppale ko ci ba mu yeggalee ko sago, ñu fekke ko tal ko. Di nuyu xalif général ba ca Touba, di suñu kilifa, suñu wéjur Serigne Muntaxa, moom itamit di ko ñaanal, di ñaanal mboolem xalif généraux yi, waaye tamit di sàkku ci ñoom ñaan. Di nuyu suñu kilifa aada yi, kilifa yi réew mi, waaye it di nuyu borom kër gi Haji Maxtaar Njaay ak mboolem ku nekk ci kër gi. Jël nuyoo boobu ak ziyaar bi teg ko ci suñu loxo mag, suñu sëriñ, suñu soppe, suñu xarit Haji Pa Maxtaar Kebe, mu joxal ñu ko mboolem ku nekk ci kër gi. Di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Seen jataay Jigéen ak Jamono dellu si waat na comme na mu daan ñëwee, di am ak yéen jataayi waxtaan ci xew-xew yi xew ci jamono. Ñu ciy jël rek saa yu nekk benn thème di ci waxtaan ak yéen, fàttali ci suñu bopp, wante ñu fàttalente ci. Tey nag ñu indi leen waxtaan boo xamante ni yaakaar naa ni ñëpp soxla nañu ko, muy aziwaaj, di la vie conjugale, sëy ci jamono bi ni muy doxee ci pénc mi. Ñëpp gis nañu am na ay jafeñ-jafeñ yu ci xew, jafeñ-jafeñ yoo xamante ni mën nañu ni dañu wàcc yoon wi nga xamante ni mooy njàngale sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñu awloo woon, ndax moom lépp lu mu mënti doon rek teg nañu ca yoon wañu ca war a aw ba duñu ca am benn jafeñ-jafeñ. Mu ni sëy nag loo xam ne la sunna la ci diine islaam. Suñ boroom subhanahu wa taala daganaloon ko ca suñu maam Aadama ak suñu yaay Hawa, ca na mu ñu ko waxee ca bopp suratu Nisaa, baada auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, ya ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Suñu boroom subhanahu wa taala bi nga ñuy bàyyiloo xel ni gannaaw bu mu bindee suñu maam Aadama, jël ca moom, moo xam cër ba mu jël ca moom, wuute yi bari na ci, waaye moo xam cër ba mu jël ca moom, bindal ko wéttalam muy suñu yaay Hawa. Mu boole leen ñoom ñaar mission wu ànd am njaboot, orienté njaboot booba, guider njaboot boobu, éduquer njaboot boobu, ñu defar pénc. Kon sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne balaa loolu di am nañu ko waajal. Waajal bi ñu koy waajal nag mooy li sang bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nañu tànn, ndax ñaar ñoo xamante ne dañu fas yéene ànd dox mission. Mission booba ñuy dox, suñ ca bëggee résultat dañu koy waajal Te benn jiituwu ca tànn ba ku góor ki di tànn soxna si mu war a àndal mission bi, waaye tamit ku jigéen ki tànn ki ko Yàlla nara booleel ñu bokk dox mission boobu nga xamante ne du mission bu tuuti, du mission bu yomb. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ni bu ñuy ut soxna nañu tànn, waaye mu indi ñeenti critère. Mu njëkkee ni nañu tànn ku am diine, teg ca ni nañu tànn boroom askan, teg ca ni nañu tànn ku am wërsëg, mujjeel ku am taar. Bu ñu seetloo nag jamono yi ñu nekk ni xale yi, ki sang bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam mujjee désigné, kooku la ñuy njëkkee bu ñuy tànn. Loolu mën nañ ni kon moo waral jafeñ-jafeñ yi xew ak sëy yu gàtt fan yi. Ñépp gis nañ ni sëy yi dañoo gàtt fan. Mu ni bu dee boroom diine, la mu ca jublu mooy ku ñu yar ci yaru diine, dinañ la préparer préparation boo xamante ni dina tax nga xam yow yaay kan, xam fa nga jëm, la la fa war, nang ko fa war a defee, nga teg ko ci wante nga teg ko ci kaw ñu la ko diine sante. Su boobaa jafeñ-jafeñ du am. Bu dee ko am askan, ku nekk ci askan wu baax, daañ def ci yow une bonne éducation, yar la yaru diine ba nga xamante ni la la yoon sant doo ko wàcc, waaye lam la wan loo gannaaw danga ko wan gannaaw. Bu fekkente ni boroom wërsëg wi la, koo xamante ni Yàlla jox na ko wërsëg, bu ko Yàlla boole ka muy bokkoon mission bi, dana ko ca jàppale, accompagner ko ci ba Yàlla defal leen résultat ba ñu soxla, na ko sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam amee woon ca keppaaru Sayyidatuna Khadija. Loolu moo tax ñu ni kon na ko góor ki tànn, waaye bi sang bi tànnee désigné ñi muy tànn ba pare, dafa wàññeeku waat ni moom day li mu digle mooy nga tànn ki am diine, ndax soo amee diine lépp dina dugg ci biir. Mu ne wante droit bi ku góor ki am pour tànn, droit boobu la jigéen bi am pour tànn. Parfois dañuy yaakaar ni ku góor ki rek moo am droit tànn. Déedéet, ku jigéen ki dafa am droit tànn, ndax ñoom ñaar rek kenn ku ci nekk danga am part de responsabilité ci mission bi leen Yàlla boole, muy néeg bi ñuy wax néegu sëy, nga xam ne dañ ko war a ànd ci sutura, war koo ànd ci bonheur, war koo dund dund boo xamante ni ni may wax saa yu ne xayaatu zawjiya dafa war a nekk xayaatan tayyibatan mutmainatan maliatan bil xayri wa saada. Te loolu nag suñu tànnantewul, loolu mën naa bañ a am, te bu boobaa résultat bu ñu soxla wala réussite bi ñu ciy xaar duñ ko ci am. Mu ne nag su fekkente ni tànnante boobu am na ba kenn ku ci nekk dox gis sa moroom, bëgganteeg sa moroom, dem ci say kilifa wax ak ñoom ba ñu joxe seen accord ba def sëy booba, nee na sëy booba dafa am lu ñuy wax néegu sëy, mag ñi daan ko wax. Néegu sëy nag mën nañ koo tudde néegu sutura, ndax sëy lépp sutura la. Néeg booba nga xamante ni ca la ñuy dugg ginnaaw bu pas-pas bi amee, di ca diisoo, di ca waxtaan, di xool naka la ñuy doxalee mission bii gàllu ci seen loos. Néeg booba mën nañ koo tudde baytu sirri, ndax hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna jaatax. Mu ni néeg boobu nag ñeenti piliers yi tëye néeg bi, benn bi mooy as-sidqu, bi ci des mooy al amaana, bi ci des mooy al ahd, bi ci des mooy al wafa. Mu ne kon sëy ñeenti yi ñooy piliers yi tëye sëy bi ba nga xamante ni bu ñu ci sàmmoonteel ci kenn ku nekk ci ñoom ñaar, Yàlla mën na leen a defal la mag ña daan ñaan, ñaar ñu dencante, ñu ne leen Yàlla na ngeen dund ba màggatalente ci sutura te du ngeen jéppente, te lu am solo la, te léegi nag bareetul. Mu ne asiduqu mooy dëggu, lu mu mënti doon na basé wu ci dëgg, ndax su dëgg amul lu mu yàgg-yàgg géant au pied d'argile la, yàgg-yàgg dafay màbb. Ku góor ki sol dàllam di uti, nee na bu demee ca ka muy ut na ko wax la nga xam ni moo nekk ca moom, te bu mu fa sol mbubbu moo xamante ni buñ demee ba découvrir ko mën naa indi yëngu-yëngu ci sëy bi. Su fekkente ne dafay xarmati di ko dunde, na ko wax ne ko fajar laa jóg, gàddu sama semmiñ, Dem ca àll ba xar mat, bu yor yoree ma jaay ko, la ma ca am laay dépensoo. Su ko defee ndaw si gëm ni kii muy bëgg kat xarkatu matt la, mu bëgg ko ci xar bi muy xar mat. Buñ demee ba ca kanam, Yàlla mën naa soppi situation bi, changer jamono la ku jigéen ki def la même chose. Mu ne su dëgg boobu amee ba nga xamante ni waxante nañu dëgg, kenn ku nekk wax nga sa moroom sa xaala, sa situation, mu nangul la ko, nee na la cay topp mooy al amaana, mooy confiance. Mbokk yi, confiance lu mu jógee ci lu mu jóge rek, réussite bañ cee soxla dur ca am, surtout ñaar ñu bokk mission. Kenn ku ci nekk da ngay wóolu sa moroom. Mais confiance bi ñu njëkk a xool, muy bi njëkk te gën koo war a sàmm, mooy ku góor ki sol dàllam dem ca soxna sa muy uti. Confiance bi ko Yàlla jox, désigné ko, jox ko sañ-sañu sol dàllam dem ci kër fekk fa nit ni moom, am sañ-sañu wax ba ñu d'accord, mu jël ko, jële ko ci kër ñaari waajuram, indi ko ci kër ñaari waajuram, moom ku góor gi. Confiance u Yàlla la, ndax ku góor ki daf koy trahir? Mu ni beneen confiance bi, yaay ak papa ñiy ñëw di bëgg si soxna si bari nañu lool, waaye ñoom day tànn nañu Mansour Ndiaye, moom la ñu wóolu pour ñu may ko Ndeye Yacine. Confiance boobu yaay ak papa am ci Mansour Ndiaye, ndax Mansour Ndiaye daf koy trahir? Mu ni beneen confiance bi, muy ñeenteel bi, mooy ki nga xamante ni mooy soxna si. Ñiy ñëw ci moom bari lool, moom mu wan leen ginnaaw ni moom day ñi fi ñëw ñëpp kenn la ci wóolu pour ànd ak moom ci lii leen Yàlla sant. Mu ne kon yow ku góor ki, ñeenti confiance yi gàllu ci sa loos, naka nga koy def? Ku jigéen ki sol dàllam romb koñ, romb dëkk, romb quartier, romb ay kër, ñëw dugg ci sa kër, fekk fa sa ay moroom, mu joxoñ la, tànn la. Donc ñoom ñaar, li sababoon tànnante bi mooy kenn ku ci nekk am ci sa moroom kóolutewu mission bi ngeen fas yéenee dox ba ila macha Allah, ànd ko mu rafet, ngeen joxe ci résultat. Mu ne kon bu kenn ku ci nekk wóoloo sa moroom, nee na la cay des mooy al ahd, mooy ngeen engagé wu fasante wëllëre boobu. Man danaa la yor yor bu rafet, danaa la dëkkal, danaa la dëkkoo, dinaa la protéger, dinaa la taxaw, di nga am sécurité ci sama wet, doo am dara loo xamante ni dina la jaaxal ci sa dund féew ak maa nga ciy mën dara. Ku jigéen ci engagé wu, danaa la toogal ci sa kër, uufal la sa njaboot, yaatalal la sa famille, yow tamit encadré la, gardeel la sa alal, taxawu la ba mission bi ñu Yàlla boole ñu am ci najaax ñun ñaar ñëpp. Kon kenn ku ci nekk joxe nga engagement ci lii leen Yàlla boole. Kon la ca des mooy matal engagement boobu, mooy alwafa, bu ci kenn fecci wóllëre bi nga xamante ni wóllërente ngeen ko. Mu ni kon néeg boobu lenn rek moo fa war a am, muy sutura. Néeg boobu warut a génn ci mbedd mi, néeg boobu warut a génn ci biti. Malheureusement léegi sëy yépp a ngi ci biti, sëy yépp a ngi ci mbedd mi. Boo tàmbalee ngoro ga, sànni ci mbedd mi. Bu ñu jàppee bis bi, nga sànni ci mbedd mi. Jouru mariage ba ci li ma gën a ñàkk a rafetlu, booy def lune de miel, hôtel ba nga koy defee wala kër ga nga koy defee, néeg ba nga koy defee sax, da nga ko filmer, na nga lale darab ya, na nga defee lépp. Loolu mbokk yi nañu ci bàyyi xel, ndax bu ñu seetloo lu daawul am su amee, dañoo def luñ daawul def. Kon nañu bàyyi xel ni sëy sutura la, nañu suturaal sëy yi. Mu ne ku góor ki na nga bàyyi xel ni kii ñu la jox danga ko war a yor yor bu rafet boo xamante ni bu ëllëgee moom du am dara lu muy réccu ci tànn bi mu la tànnoon. Te Alquran wax lan la ko, nee na la wa ashiruhunna bil maaruf, na ngeen leen yor yor bu rafet, wala hunna mithlu ladi alayhinna bil maaruf. Ni nga xamante ni noonu la ku jigéen ki di taxawoo ku góor ki, Di ko seet, di ko nemmeeku, di ko bàyyi xel. Noonu la ko góor ki war a bàyyeeku jigéen ki. Ndax Alquran moo ñu wax ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk danga am loo amee sa moroom. Suñ boroom nee na moo ñu bindal ci suñu wéttal yi, suñu àndandoo yi, moo jël ci ñoom bindal ñu ci koo xamante ni moo lay wéttali. Wéttal boobu mu lay wéttali nag, danga war a dalee ci moom, danga war a noppaloo ci moom, danga war a sentir en sécurité ci wetam. Waaye mënu leen koo def ci ñeewanti si amul, yërmande amul. Ku jigéen ki moom ñeewanti, wante ku góor ki moom yërmande. Ndax su ñeewante amulee, muñal du mën a am. Su ñeewante amulee, toog di xaar parfois munu cee ñàkk, jafeñ-jafeñ jay am nga koy muñ ba mu jàll, bu ñeewante amulee du mën a nekk. Wante raxma bi nga xamante ni moom la góor moom tamit, su yërmande amulee, yenn saay benke ñenke ya caprice yi munu cee ñàkk, bu boobaa baale du mën a am. Te gis nañu ñun ñëpp sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam na ko sayyidatuna Xadija dalalee woon. Ndax góor yenn saay day jaaxle, parfois mu jële ko ci liggéeyukaay ba, parfois mu jële ko ci fu mu nekk, parfois mbedd mi, parfois bu ñëwee nag ak jaaxleem ak jaxasoowam, su fa fekkul dal, su fa fekkul ku am xol bu féex, du ko mën a dalal. Seydou sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Jibril feeñoo ca xaaru Xira, mu ñëw ak jaaxleem, ñëw si sayyidatuna Xadija, dafa faa fekk dal, fekk fa ku mat la mu doon. Suñu maam Seydil Hadji Malick dañu ko nettali: Xadijatun sakanat bil qalbi qailatan lam tuxzika Allahu fi daarayni la takimi. Kooka xelam dal, ndax mission ba doon ñëw ci moom dafa diisoon. Du ma ne àttanu ko woon, parce que su ko àttanul woon subhanahu wa taala du ko ko jox. Waaye ni mu ñëwee bett ko, mu jaaxle, ñëw fekk fa jigéen ju dal, ju ko dalal, non seulement dalal ko mais accompagner ko ci mission bi ba Yàlla defal ko jàmm ci mission bi. Loolu moo tax mu ne kon jigéen mën nañ ni moom mooy ki nga xamante ni mooy dalal góor, mooy féexlukaayam, mooy féexlukaayam, wante tamit mooy boroom kër gi. Parce que ñu bari dañuy wax ni góor mooy boroom kër. Déedéet, góor mooy kilifa kër gi, wante jigéen mooy boroom kër. Ndax jigéen mooy yar njaboot gi, jigéen mooy recevoir gan ñi, jigéen mooy toppatoo mbiri kër gi. Ndax yow boo ñëwee da ngay joxe xaalis rek, moom mooy dem nduggi, toppatoo dépense yi. Loolu yépp jigéen na koy def. Kon jigéen mooy boroom kër gi. Yow ci sa bopp soo jaxasoo, jigéen moo lay taxaw. Kon jigéen mooy boroom kër gi. Wante jigéen moom nga am ci moom confiance pour dénk ko sa lépp. Mu ne nag kon jigéen ji nga xamante ni moom mooy représenté loolu yépp, moo tax sang bu tedd saa sallam ne la na nga tànn. Soo tànnee nag taseeg jigéen ju yiw, nee na am nga yiwu àdduna. Te yiw bi dàq ci àddina mooy la sang bu sallallahu alayhi wasallam waxoon: ad-dunya mataaun wa xayru mataiha imraa saaliha. Mu ne kon jigéen ñi nañu bàyyi xel lan mooy seen rôle ci kër yi, lan lañu war a représenté ci seen wetu boroom kër yi ak seen wetu njaboot yi, ba taxoon ñu dem tànne leen, ñëw indi leen ci kër gi. Mu ne wante ku góor ki tamit na bàyyi xel ni mën nañ ni responsabilité yi dafa partagé. Ku góor ki na xam ne moom mooy kilifa kër gi. Kilifa nag dafay baale, kilifa dafay yaatal dënnam, kilifa dafay muñalaate. Mu ne jigéen ji war na yëg benn tuma nee na ci wetu boroom këram. War na saa yu nekk muy yëg mbëggeel bi ko boroom këram bëgg di bees saa yu nekk. War na yëg yërmande bi mu koy yërëm à tout moment. Wante war nay am comme ni mu ko waree ca ku góor ka tuma nee na moom tamit di dund bonheur ci keppaaru boroom këram. Wante boroom këram di ko xamal lu bari ci mbiru diineem, wante di ko xamal lu bari ci mbiru àddinaam.
Mu nekk boroom kër boo xamante ne dafay am savoir vivre, nekk boroom kër boo xamante ne dafay am expérience su dund, ndax mission bi mu yore moo ki mu ko bokkal ñu mën koo ànd dund dund bu tey bu joxe résultat. Mu ne su fekkente ni ku jigéen ki am na loolu, tase naa góor gu mel noonu, nee na moom tamit xasanatun min xasanaati dunya. Loolu moo tax ñu ne comme sëy dafay boole ñaar, ñaar ñooñu ñu boole lañ cay xaar mooy production njaboot juddoo ca. Bu amee njaboot ñaari famille yi, relation booba dafa war a gën a dëgër, non seulement ci famille wante ci dem ba ci mujtama bi nga xamante ne xéewal la ci xéewal yi gën a Yàlla xéewalee doomu aadama ci diggante ku góor ki ak ku jigéen ki. Loolu moo tax ñaar ñi nga xamante ni dañuy dencante nañu bàyyente xel, waaye xaasatan ku góor ki, ndax dañu teg ci ndoddu sëy loo xamante ni teguwu ca. Parce que chaque fois damay wax ni lan moo tax ñu indi le mot metti ci sëy. Man sëy bugguma cee dégg metti, parce que waruta metti. Ñaar ñu Yàlla boole mission, ñu war a ànd rafetal ànd ba joxe résultat. Bu kenn ku ci nekk xamee lan moo la war ci sa digganteeg sa moroom, kon metti du fa am. Waaye li ëpp ci li ñuy wax, dañuy wax jigéen ji muñal, sëy moom da ngay muñ ba dee rek. Liñ daan muñ mooy mag ñi bu njëkk, bu taw jotee néegu ñax yan daan am, ndox ma di senn, buy taw ñu jël paan taaj fa, ndox mooma di senn, muñal ba keroog muy am lu mu xaddee néeg bi. Xëy na du saa yu nekk mu mën laa xottil yére yoo sol, benn mbubb bi nga am bu guddee nga fóot ko weer ko, boo xëyee sol ko, muñal loolu. Mais violente bi ci am, ñu ne la nga muñ ko te teguñu ko fenn, sharia te du ko tegu ko ci ndoddu sëy, loolu nañu ci bàyyi xel, nañu ko bàyyi xel. Bari na ci fi mu ne li sëy yi gàttee fan mooy li ñu teg ci ndoddu sëy, teg ko ci gàllu ko ci loosu jigéen ñi, te sharia teggil na leen ko, waaye ñu ñàkk koo xam ba tegoo ko, di ko sëy sëyu ñàkk pexe, di ko muñ muñu ñàkk pexe. Loolu faawu ñu yee ci njaboot gi, ñu xam ni loolu warut a nekk ci sëy. Loolu moo tax sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam dafa bàyyi woon xel jigéen te bëggoon kuy teral jigéen, ba nga xamante ne daf daan wax istawsu bi nisaai xayran xayrukum xayrukum li nisaikum. Daf daan dénkaane ñu bàyyi xel jigéen ñi, jëflanteeg ñoom yiw, jëflanteeg ñoom njekk, ndax jigéen Yàlla daf ko fonk ba jox ko cëru moom la wóolu pour dénk ko ko mu wóolu mu représenté ko ci kaw suuf. Kon jigéen jooju ki ñu ko dénk te wóolu te tax ñu dénk ko ko, kooku na ko yor yor boo xamante ni yor bu rafet lay doon. Ñu jëlee ci imam Ahmad radiallahu anhu, nee na sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax ne akmalul muminina imaanan ahsanuhum xuluqan wa xayruhum xayruhum li nisaihim. Nee na ki nga xamante ni moo gën a mat ngëm ci yéen mooy ki nga xamante ni moo gën a rafet jikko. Su indee jikko foofu nag, jikko bu rafet mooy yor jigéen ba doo ko violenté. Mu ne wante ki nga xamante ni moo gën ci yéen mooy ki gën ci ay jigéenam. Ñu gis ni kon war nañoo bàyyi xel yor bi ñuy yor jigéen, ndax suñ boroom wax nañu ko wa ashiruhunna bil ma'ruf, nekk bi ngeen di nekk ak moom ñoom na nekk nekk bu rafet, na nekk nekk boo xamante ni nekk bu ñuy gërëm la. Mu ne daana wax moom sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam ba tey fattaqullaha fi nisaa fa innakum axastumuhunna bi amaanatillah, mooy amaana bu njëkke woon ca tàmbale ba. Na ngeen bàyyi xel ragal Yàlla, bàyyi xel suñ borom subhanahu wa taala ci jigéen ñi ñu leen dénk, ndax dañ leen koo dénk pour ñu accompagner leen ci mission bi. Su dee yow ku góor ki yow kese mënoo dox mission bi, bu dee ku jigéen ki ku jigéen ki kese mënut a dox mission bi. Kon ñoom ñaar ñiy dox mission bi, ki nga xamante ne moom la ñu gàll cëru responsabilité bi, kilifteef bi ca arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa, bu mu ko def cëru def lu ko neex.
Bu mu ko def cëru violenté, bu mu ko def cëru bunduxataal jigéen ji ba résultat ba ñu war a joxe duñ ko joxe. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel sama doom yi may seetaan ci Malikia TV ak jarbaat yi, ñu góor ñeg ñu jigéen ñi, kenn ku ci nekk na nga xool li la war ci sa diggante ki la Yàlla booleel pour ngeen ànd mission bi nga xamante ni mission bu noble la. Ngeen xool kenn ku ci nekk la nga ca am nga doxal ko, wante bil maaruf. Ku góor ki xam ni dafa war di xool lii neex ku jigéen ki mu koy def, li koy naqari mu koy moytu. Ku jigéen ki def la même chose, ànd boobu jàmm rek a fay am. Kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom subhanahu wa taala, sëy yi Yàlla na ko Yàlla téye ci loxo boppam, barkeel ko, njaboot yi ci juddu barkeel, ñi amagul njaboot Yàlla may leen njaboot. Di wax nag sant Yàlla bu baax a baax ci suñu techniciens yi, Yàlla na leen Yàlla defar barke. Salaamaaleykum wa rahmatullah.